Mbokk yi, yéen ñi seetaan Medina TV, Click Dakar 221, ba léegi rek nee na leen ñu ngi ci période tabaski. Ku nekk xam na ne ñu ngi ci bés boo xam ne ñëpp a koy préparé, waaye tey nag ñu nekk fii ci Ouest Foire, fi nga xam ne mooy gétt Faramareen, gétt muy géttu Wally Ballago Seck. Waaye itam ku nekk xam na ne tey ñu fekk fi koo xam ne kenn du ko présenté ci Wally Ballago Seck, kenn du ko présenté ci Ramdan, muy Pape Fall, l'ami de Eumeudi Badiane, bëgg Eumeudi Badiane ba mu jeex tàkk. Tey bu ñu génnoon téléphone am écran tey, Eumeudi Badiane nga ci fekk muy fond d'écran bi. Tey nag ñu jàkkaarloog moom, war a ko waxtaanee tey lan mooy waral teewaayam tey fii ci gétt Faramareen. Pape Fall, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu partout dans le monde. Daal yow sunu xarit nga, yow ci ñun nga bokk. Ah, di nuyu sa caméraman bi Samba, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Ah waaw, boo Faramareen gétt nag, bu ci Pape Fall nekkee warul jaaxal kenn. Waaw, ndax olof dafa wax ni tubaab bu delloo Paris, ah, dellu daa ñibbi. Bu demee Paris dellu dafa ñibbi. Kon man fii sama baax la, sama kër la. Sénégal yëpp xam na loolu ci man. Waaw, di nuyu ñëpp rek, waaw.
Tey mu ñu fekk la fii, macha Allah, tey sa taxawaay ci gétt gi, sa taxawaay ci li nga xam ne moo di organisation bi, saa su ne da ngay ñëw. Pape Maodo Mbaye, borom woyu réew yi, dina xam ne moo yor gétt gi di jaay xar yoo xam ne macha Allah kilifa yëpp di fi jëndee xar. Tey bi nga ñëwee ci gétt gi, avant ñu dugg ci sa digganteeg Amady Badiane, sa digganteeg Wally, bi nga ñëwee ci gétt gi fekk fi sa xarit ki nga xam ne moo di Pape Maodo Mbaye, gétt gi xar yi fi gis tey, ay kilifa di fi jëndee xar, ku nekk di fi ñëw tey, nan nga gisee tey géttu Faramareen?
Waaw, Idaly, maanaam Pape Maodo Mbaye moom xolam rek la ko Yàlla fay. Pape Maodo ko baax la. Li ma gën a neex ci moom mooy ko dafa dëggu. Te dëggu dafa am solo ci doomu aadama. Ah, bu la dara jaral ci àdduna ngay wax na ko sunna wala dara, parce que àdduna dafa jeex ba noppi. Ah, moom nag ku baax la. Pape Maodo moom sama xarit la, parce que du si bari dafay jàppale fii. Su ma juumul, maanaam daaw rek di nekkee fii, bi Amady ñëwee daf ne ma xoolal xar bu la neex, ma Amady jaay la ko, ma jaay la ko, Amady jëndal la ko ci prix bu yomb. Waaw, ci prix bu yomb. Kon kooku fi mu toll nii ku ñàkk ñaan la. Ah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ci mu ngi ko defal ci suuf. Wax dëgg Yàlla, ku baax la daal. Waaw, ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Tey boo ñu doon wax sa relation ak Wally Ballago Seck, sa diggante ak Wally Ballago Seck, après bu ñëw ci Amady Badiane.
Wally sama xarit la, sama xarit la, sama rakk la, sama lépp la. Ah, sama complice la moom, moom dama koy bàyyi ak Yàlla. Ndax Wally maanaam man waxuma man de, waaye ku bokkul ci Wally sax, boo soxoree sa àll ba, boo ñëwee faaw nga baax. Boo ñëwee ci moom, bu sa xol bonee nga foo mën di nekk, bis boo Yàlla dogale ba indi la ci loxoy Wally, wala yaasim dana la branché prise boo xam place yërmande ak place xol boo xamante ni loo am di nga ko bokk nit yi, moom na dimbali doomu aadama te Yàlla rek tax. Waaw, gi nga wax yi nit yi di wax nii, man du ma ci wax. Ah, yooyu man du ma faral sax di dugg ci détails yooyu, parce que moom man xam naa ki mu doon, te man magum jëmm laa, kenn mënu ma nax. Bu fekkoon ne day def téléphone ma wala dara, naa ci xam dara. Nekkul li ma ànd ak moom moo tax, mais dëgg man daf maa yàq. Waaye wax dëgg fa Yàlla, ba ma ko xamee ba tey, Wally musu wax lu ñaaw, musu def lu ñaaw, xamul sax fu ñu ko def, te du fekk sax fu ñu ko defee. Dana fekk lu rafet lu ne, lu rafet lu ne jàpp na ni moom rek moo ci war a dugal loxoom. Lu rafet lu mu gisee, jàpp na moo ci war a dugal loxoom, wallahi azim. Kon kooku dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér. Nan ko ñaanal, na ko Sénégal yëpp ñaanal. Gis nga Idaly, daa la xam benn affaire. Gis nga Wally, fukki yi mel ni Wally bu ko Sénégal yi amee, néew ma ñaan gi du jeex Sénégal, mais dana bari dina wàññeeku. Ndax yaa ngi ma dégg, lu bari dana wàññeeku. Ñaan gi nit ñi ñaan nii, bu fukki yi ko Sénégal yi am ci moom, fukk yu mel ni Wally, du bari dana wàññeeku. Ku ci mel ni Wally Seck, ku ci mel ni El Hadj Diouf, sama xarit, maa ngi ko nuyu, ku ci mel ni Balla Gaye 2, ku ci mel ni Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen ak yenn artistes yi, ah, ay Pape Diouf, ay Siri Diop, ñooñu danoo bokk ci Sénégal. Nag gars yi rey si ñoom, ndax lu baax la ñuy def ak social yi. Xam nga social nekkul ni Wally rek ko war a def, ñëpp koy def. Te kenn ku ci nekk sa ko jaa ngi fay def lu baax ak koo mënti doon. Ba suñu papa Youssou Ndour mi ngi def lu baax. Waaw, mun na ba mu feeñ ci am, mais mi ngi def lu baax. Koo gis ci àdduna, man mii di waxe yow, ah, xaritu wàlla di fecc katam, ah, mu bëgg ma loolu ba mu jeex. Bu doon 1000 francs sax, maa ngi koy yëkkati di ko dimbali doomu aadama te Yàlla tax. Nekkul dañ ma war a jox rek, mais dama war a joxe waat man tam. Ah, loolu mooy àdduna. Buñ solidarité doon benn, parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk. Benn lan, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, kenn mënu ñoo xàjjale. Comprendre nga? Suñu dëkk bi su jagee wala bu baax, ñun la. Kenn du jóge ci àll bi ñëw di ñu ko defaral, ñoo ko mën a defaral suñu bopp.
Kon nanu juboo, bëggante suñu biir, te xam ne àdduna dafa jeex, dara jël fi yenn yi, nañ jàppalante te Yàlla rek tax, waaw.
Macha Allah, fi may daaneel tey rek, fi may ñëwaatee ci Wally Ballago Seck tey, muy première tabaski boo xam ne day absenté ki nga xam ne moo di yaayam, muy Mama Diaga. Tey xol yëpp tooy nañ tey, parce que daaw ñoo ko ànd ak Wally kër Mama Diaga. Tey lan nga sant ci loolu tey, absent Mama Diaga?
Nga idaali loolu, boo ma ci laajee, maanaam sama xol dina tooy trop, parce que boo ne Mama Diaga rek dana am lu bari ma fàttali. Ki ne sama xarit la, sama yaay la, sama lépp la, wallaahi asim. Ba démb rek sama xel a ngi ci moom, démb rek, ndax tamit ki bu mosaan jub si, ñu daan doxalee ak ñun, social yi muy def, di togg ay ñam di ko jox ci daara yi, di togg ay ñam di ko def di ko jox ci daara yi, di togg ay ñam di ko yóbbu ci prison yi ñu caabi féete ginnaaw. Ah, ndax rek bëgg ñu soulagé wu. Ki ne mën naa ne ku fi jaaroon la rek, ku fi jaaroon, koo xamante ni dafa jaaroon pour maanaam dox mission am, noonu laa ko mën a jàppee. Mais wàlliwu la, parce que wàlliwu nag day làqatu. Wàlliwu mën nga ko mën na feeñ fu ne, waaye war naa ko Sëriñ Tuubaa ni ki ne nit ku baax la. Yàlla na xeppee àjjana ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na xeppee àjjana. Di ko ñaanal Papa Thione moom it ba mu fa nekk ak moom mi ma fa nekk, Yàlla na xeppee àjjana, ndax ñoom amuñu lu Sëriñ Tuubaa, gëmuñu lu Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar, Yàlla nañ teeru bi bàmmeel, yaatal seen bàmmeel, leeral seen bàmmeel ba cat seexlu leen, ñu xeppe àjjana ci firdaws ci barke Seydina Muhammad, sangu sang yi nga xamante ni moom la kenn ju bëgg. Yonent bi rek moom, loo ko wax lu yonent bi safu ko, loo ko wax lu yonent bi safu ko, ci yonent bi rek nga ko mën a jaar, mën a am ci moom lu ne. Donte da nga koy nax sax, ñëw ni ko ki ne nangam, jaar ak ci yonent bi, da ko yëkkati jox la ko. Yàlla rek tax may wax, nekkul li mu jur yaay Wally moo tax, li nekkul li ma defal, li ma nekk ci moom moo tax. Déedéet, dëgg dañ koy wax. Fii kenn moom fi kenn. Amaana man bu ma téewul woon nii nu ma téye ba Sénégal yëpp teg seen bët, ku ma gisee respecté ma, bëgg ma, fonk ma, bu ma ko deful woon dama leen fi bàyyi dem nekk ci leneen. Man kenn moom ma, waaye dëgg dañ koy wax, comprendre nga? Parce que Sénégal léegi dafa naqare waxee, boo waxee da naan waaye dafa far, dafa kii waa garaawul sax, garaawul, am problème. Man damaa far, damaa far moom, damaa far bu leer nañ ñi, damaa far, waaye nag dëgg dañ koy wax, comprendre nga? Idaali bi def lu baax, na xam ne idaali bi mi ngi def lu baax, ñu jëm ko xool roy ci moom, ñu def ci lu baax li idaali yi def. Pape Fall bi def lu baax, jox ne Pape Fall bi ngi def lu baax, ñu jëm a roy ci moom ci li muy def, comprendre nga? Mais pourquoi pas da nga xool ni nit ki nii mi ngi def lu baax ba pare, te yow mënoo ko jàppale ci loolu muy def. Yow boo waxee ñun dañuy sel taxoo, bu lamp yi tàkkee ngay joxe, bu lamp yi fayee mooy loolu. Loolu du àdduna, loolu ñoom ñu koy wax, ñoom ñu koy wax danoo xamul àdduna. Te bu Yàlla dogal ñoom ñu yor, danañ def lu ko raw. Mais nag maanaam oto bi ci kanam rek lañuy corné, ki ci ginnaaw kenn ko corné. Nan nangu dogalu Yàlla bi te xam ni Yàlla mooy maye. Bëri na artiste fi jaar fuuf, waale bi mu fi juddee léegi bay way yàggul, comprendre nga? Waaye nag moo mën, mooy c'est le meilleur. Lim ñi may def, ñi may engagement, jaral na ko miraas boppam, li mu yoroon lépp mu joxe ko toog. Bu subaa ak jàmm, fu ma gisee ni ma indi li nga yor, ku ma gisee ko indi li nga yor. Kon kooku nan ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko fanu gudd ak wér gi yaram, bàyyi ko soxnaam si ki ne kii soxna ay dara mi mu yàgg fi loolu te wér. Ah, ba ci jàggamu ndaw mii ñuy dund ba mën koo muur mu sëy ak ndeel ak moom yi moo xam ne takk jabar. Alors lan mooy problème bi?
Dëgg la, foofu la ñuy kii sax fii soxna kii soxna Aïdara Karara. Ku nekk xam na ne jàppale sa borom kër dafa jafe, waaye gis nañ ne moo jàppale Wally Ballago Seck tey ba fa àgg fi mu àgg, parce que soxna su baax tey mooy remplacer nga xam ne moo di yaay. Tey soxna Aïdara Karara, tey boo doon wax ci moom tey ak ni mu jàppe Wally, lan ngay wax?
Soxna dafa jullitee, maandu, doon sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk nit koo xamante ne waxam bariwul, ku ñëw mu boot ñëpp.
Jëfam bari.
Waaw, doon laa wax ni la sa wax na néew, sa jëf na bari. Mooy soxna, mooy Waly, mooy Kiné Diouf, mooy Thione Seck, mooy moomi, mooy ñëpp. Comprendre nga? Kon tey gars yi nañ gën a xoolaat mbir mi fan la. Yàlla nag xol lay xool ëllëg. Nit ku ne ci li nga yëngu, suñu borom xam na ko, ndax destin la boo xamante ni moo ko jaaral ci yow. Comprendre nga? Wally dana nekk footballeur, dana nekk mbër làmb, dana nekk lu ne, dana nekk fecckat, dana nekk lu ne. Comprendre nga? Te kenn du xam. Xam nga Yàlla la xool daal ëllëg. Lii kër képp bu ta xol laabee leer nga yéene ñëpp jàmm. Billaahi li ci jàmm rek ngay am. Barke Alxuraan, jàmm dong ngay am.
Waaw.
Macha Allah.
Kon tey maanaam soxna dama koy ñaanal. Te xam ne nag mooy fi mu ne nekkatul soxna. Nekkatul soxna, nekkatul jabari Waly. Yaay Waly la. Mi ngi doog a nekk yaay. Waaw. Te nag wóoru naa ko nag ndax fitam ak njàmbaaram. Wala yaasim kër gi ku fa dugg ku ne ña fa nekk ñëpp bokkuñu ak Waly dara. Te ñoom ñëpp dañuy boole uuf njaboote. Bu siisoon wala mu soxor wala mu bon wala mu am benn bët bi mu xoolee Waly. Ah, gars yi nag am na fu la jox dañuy arrière. Kenn ku ci ne am nga kër goo mën a nekk ah. Waaye defuñu ko. Defu soxna deful loolu. Soxna du boddi. Soxna du yàqal kenn. Soxna du wax lu ñaaw. Nan ko ñaanal jàmm. May ko fanu gudd ak wér-gu-yaram mook borom këram. Ci barke Seydina Muhammad. Waaw. Loolu.
Macha Allah, tey ñëw na sa diggante ki nga xam ne moo di Sakura Wally, Amady Badiane, l'ami intime de Wally Ballago Seck. Amady Badiane, ku nekk ree nga sax ma ne Amady Badiane da nga changé sa xar kanam, parce que ku la xam ak sa xam la ak Amady Badiane, sa fond d'écran sax mosoo ko changé, Amady Badiane la. Tey sa diggante ak Amady Badiane, gis nañu chaque année mu jëndal la xar mi gën a rëy, gis nañ xar mi la jëndal instant dañ fay dem léegi ak yow jël la. Tey sa diggante ak Amady Badiane, loo ko doon wax, lan ngay wax?
Waaw, kooku mooy Badiane Sakura Wally. Kooku mooy Badiane Sakura Wally. Kooku moom jàmm rek la am. Amady moom yërmande la am ci man. Ah, ñu ànd Serigne Touba. Am yërmande ci man, am cofeel ci man. Xanaa xam ne Amady bëgg gi ma ko bëgg moom, bëgg gi ma bëgg moom moo raw fuuf man gi ma ko bëgg. Billaahi li si kaw seen Wally Seck bee lan laa si mën a apporter? Ah, daf may jël boole ma ci biiram, boole ma ci boppam, may fecci. Mu yëkkati alalam di ma jox. Wally yëkkati alalam di ma jox, nit yi di ma teral. Yaa ngi dégg? Bu ko neexoon, waxuma sax yéeg si kaw seen bi, waaye soirée bi sax du ma dugg. Soirée bi sax du ma dugg. Ñii du ñii, dama laa wax ni la xeebuñu kenn. Man Amady li tax ma xool ko ba bëgg ko, man maa xam. Te damaa xam ne si ñàkk yaay, te mu dafa teel a ñàkk yaay, ma ñëwantal ko ci loolu. Bàyyam nag doon mag, ñaanal ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Comprendre nga? Di ko ñaanal soxnaam ci Yàlla bàyyi leen fii. Waaw, mooy nee naa ko yow yaay bàyyi Wally ñaari yoon. Waaw, Amady mooy bàyyi Wally ñaari yoon. Mooy bàyyam un di bàyyam deux. Kon loolu comme li Wally waxoon te ngénte la rek, maay doomu jaaga di bàyyi jaaga. Kon Amady yaay bàyyi Wally, ah, yaay bàyyi Wally un, yaay bàyyi Wally deux. Comprendre nga? Loolu rek la. Waaw, moom sama xarit la. Ma koy ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm. Di wax ci Sénégalais yi, ah, daaw jox na ma xar boo xamante ni boo ma fay 1 milliard du ma ko jox, du ma la ko jox. Mu encore mu dellu defaat ko. Fii la ñëw gaare. Barki démb Njaay yàggul. Gaare otoom mook jabaram ñu wàcc jàpp sama loxo maag Pa Modou Mbaye ñu dikk bi ci biir daral gi mën a xool xar boo bëgg. Su soxoroon du ko def.
Déedéet.
Amady lan laa ko mën defal man? Lan laa ko apporter? Xam na laa ko defal? Bàyyi ko kii Yàlla képp. Barke Alxuraanu karim. Te nag billaay wallaay taala Yàlla da ko fay xolama ku rafet xol la. Amady ku koy critiquer wala ngay wax ci moom kii da nga koo xamut, mais boo ko jigee wala ngeen fréquenté da ngeen ah ndekete man ki ma doon wax non non du kii quoi, damaa juum. Kaf ree la xam fo boo amee ku lu mu war a dimbali nit dimbali ko. Su ko mu jàpp ñàmbur du jëw nag du fen te du dugg lu yoon ni ko loo ko ci lu mu bokk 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 rab daan bu reñee amee waxuñu ko lu mën di xew buñ ko ko waxut du fa teg tànkam. Loolu mooy fulla. Yaa ngi dégg? Te dama ko gis ci moom. Gis nga diñ ak personnalité ak jom ak fulla ak fit. Nit yaa ko wutal sa bopp te loolu lépp mi ngi ci moom. Comprendre nga? Moog Wally ba ne ànd du tey démb la. Comprendre nga? Seen ànd du tey démb la. Comprendre nga? Du bàyyi nag, du bàyyi ba mu neex nit jóge ci àll ba di def di wax lu ko saf wala nga def lu ko saf. Déedéet. Comprendre nga? Amady xam na Wally, Wally xam na Amady. Comprendre nga? Waaw, ñaa chauffeur si xamante ne waaye emprunté ñoo xamut. Walaay dëgg la.
Mooy li may wax sànq rek, gis ngeen écran baa ngi nii, gis ngeen fond d'écran bi mosu ko changé. Amady Badiane bu ko changé xamal ne photo la, photo changé Amady Badiane la. Ba ma xamee Pape Fall ba léegi mosul changé li nga xam ne moo di fond d'écran.
Tant que maa ngi yor téléphone.
Mu ngi nii.
Tant que maa ngi yor téléphone. Ah, tant que maa ngi yor téléphone moom moom ko.
Taalal écran mu xool.
Kii moom moom ko. Tant que maa ngi yor téléphone moom moom ko. Yaa ngi dégg? Maanaam sama téléphone la ma sa nekk, maa moom sama téléphone non. Tant que maa ngi yor sama téléphone. Barke Seydina Muhammad sama téléphone la ma ci nekk. Waaw. Déedéet. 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 Amady laa bëgg sama xol. Amady sama xarit la. Ah waaw, ndax man day ndax li may defal lu baax li may defal nii, ah, sama yaay da ciy kontaan.
Dëgg la.
Tabaski daaw dama ko woo téléphone parce que sama yaay moo xam moom, parce que sama papa moo xam moom.
Sa papa ñaanal ko, sama yaay ñaanal ko. Loolu mooy àdduna. Nit kenn ko lekk idaal yi. Dañ koy jëriñoo. Dañ koy jëriñoo. Loolu kese la. Kontaan naa nag. Sama dernier tàggoo mooy maa ngi nuyu ñëpp. Ku ci mel ne Cheikh Laye anam. Maa ngi koy nuyu. Biram ah ak Amet nga xam ne mooy sama mooy téye téléphone ak yooyu. Même Cheikh Laye sax da koy téye ak yooyu. Waaw, téléphone Am naa ko léegi.
Buy nga de.
Lépp léegi lépp la am. Moom Waly faale moo ko léegi. Am naa lépp. Am naa garde corps. Sama ana Thierno Gadiaga. Sama Thierno Gadiaga ana moom?
Mu ngi fee day wut ndox.
Ah, Fallou Ndiaye mooy Thierno Gadiaga. Waaw, mooy garde, mooy def lépp. Non, léegi nice, léegi kay maa ngi dund àjjana. Waaw, maa la wax loolu. Waaw, di wax ne gars yi ku jëm contrat rek na wax ak na jël Cheikh Laye ci suuf rek wax ak moom, mooy manager. Waaw, àdduna mu solo. Booy nit kenn ko lekk, dañ koy jariñoo. Parce que àdduna amul solo, lii lañ fi am kaf fooree képp, barke alxuraanu karim. Waaw. Di ñaanal nag Pape Modou Mbaye mi, suñu borom yàggal ko fi. Waaw, suñu xarit la, Yàlla yàggal ko fi. Ah, ba chaque année muy def lu gën a pire li. Waaw. Tabaski bi ñëw rek dàq bi fi jàlloon, bi fi ñëw rek dàq bi fi jàlloon. Te Yàlla may ñu fan gudd ak wér-gu-yaram. Waaw, kontaan naa trop nag ci yéen. Jaajëfati.